Waaye war ngaa xam sama doom ji mooy kan ci man. Eva, sama doom ji musuma bañ jabaram. Fiiraange rek ba ma jàppoon si bopp. Ndax foofu sa fekk ma toog rek, sama doom jaa ngi uuf ci sama wet. Ma bëgg ko lool ndax musuma doyal ci baayam. Jabaram ñëw nangu ko ci samay loxo. Ma defe ni su ma jëlee sa doom indi ko ci sama wet dinaa jot ci sama doom ji. Ndekete bi may dal mooy gën a metti. Ma tey ma dimbali ngir Yàlla ma gis sama doom ji. Su ma ko woowee du jël te xaw ma fu mu nekk.
Yenn dund yi dee ko gën. Xem ci biir kër. Kër goo xam ne amul lekk, amul naan, amul dara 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 dara. Xiif laa fanaanee démb, noonu laa yëndoom laa fanaanee, xëyaat suba nar kaa yëndoowaat. Ah, lii metti na waaye wax leen ci nag, lii metti na de. Ah, kër gi moom wax dëgg Yàlla lii jëmul kër. Kër goo xam ne dëkk fi kon ay néew fi dëkk, loolu lekk sax amoo ko. Baax na, baax na.
Oy Diouf. Diouf.
Diouf.
Mamadou, umpale woon ni démb suba ba ngoon ci tàkkul ci kër gi, du ndékki, du añ te du reer. Ba ma xëyee laa génn kër gi, fu ne dugg naa fa. Maa ngi nii, na ma demee woon noonu laa ñëwee. Ma bëgg nga abal ma 400 ñu togg ci lu ñu lekk.
Ne xam naa ne boo ko defut tey duñu añ.
2000 la. 2000 la, bari na bariwut. Bari na bariwut. Waaye nag dama kaa yorul. Ndax 2000 yooyu nga wax su ma ko yoroon démb dinaa ci añ, reer ci, ndékki ci, waaye damaa yorut.
Modiagne, lan moo tax nga bon? Modiagne, sama doom ji góor ji nga xam ne damay xëy génn kër gi di ko wër bu guddi ma ñëw lalu tëdd, nga toog fii rek mbaa nga sol sa caaya jut gàtt ji dem yendu jël Anta Seck ba ngoon jot nga ñëw. Modou Seex loolu la ji, lu tax doomu wër le seex? Ñu xiif amuñu lu ñu lekk nga ne amoo loo joxe.
Loolu sax kuy jooy du nax kuy jooy. Man damaa xiif, taluma wëri seex, yow mi tali wëri seex, wëral seex. Leneen li ma bëgg nga xam ko mooy dama ne woon sax dama la koy PV, waaye xam naa ne wax la ko nii kon def nañ fës soo fës, dama la koy wax benn yoon rek mu wàcc ma. Pare daa damay séeri sama njaboot ndax sama doom yi namm nan ma te soxna si namm naa ko, gëj naa fa trop trop trop. Tàggu naa la, man damay dem.
Modiagne yaay majnuna. Modiagne yow yaay nuus regage wéroo, yaa bon, yaa yées, yaa bokk bon, yaa yanu bon, ànd ak bon di dem te kenn du la dab. Modiagne yow sama doom ji nga xamante ni moo la yor ba bënn nga ni nga ne ci sama kër gi pendant 10 at di añ, di reer, di ndékki, di lekk yàpp, di lekk ganaar, di lekk jën, tey amatuñu nga ni dangay dellu dëkk ba. Yaa bon. Waaye nag doxal ñu dem. Fii de danga fi daan lekk yàpp, di lekki ganaar, di lekki jën. Kon tey bu nu ñàkkee sa dërëm war nga ko fee dugal ñu bokkaat ko lekk, waaye sama ndeyjoor ci sa biir.
Dangaa xiif, toogal di wax. Yaa tali yàpp ki jël ku mun a jot ci suuf bi nga naan ko yàpp.
Waa groupe na la ko jaral. Sama waa groupe tey kontaan naa ci loolee nekk, namm naa leen, mais tam mi ngeen indi nag moom intéressé na ma trop te neex na ma. Gis nga guddi yuñ toll, bu leen nangu benn góor di leen teg stress mbaa di leen di sonal. Yii man duma ko nangu, na la ko jaral. Bu la mënee teg coono rek nga dem bàyyi ko kër gi, dem ñibbi seen kër. Lii de laa wax. Aji Fatou, yow moom saytaane nga, danga mënta bàyyi bind bi tey vocal. Ah tamit nag nay neex. Ah. Dangaa fàttali ne du ñëpp mën liir. Ah tamit lu sa jikko. Xoolal nii.
Ban heure moo jot foofu?
Yaa ma ko gën a xam.
Non, man maa ngi ak sama montre, lu ma la laaj ban heure moo jot ci sa téléphone?
Heure bi jotoon démb.
2 heures du matin mu fekk la fii.
Nga toog nga ne da nga am jëkkër, bàyyi sa jëkkër ci biir, talaloo ko sax, lalal lal bi mu tëdd, nga teg ko fan. Nga ne dangaa ñëw fii toog ci sa chaise bi, topp sa groupe WhatsApp bi, yaag ñii ngay vocalanteel yéen a yem.
Mais tëddi kenn du ko forcer. Boo bëggee tëddi, est-ce que doo dem tëddi? Gémmantuuma.
En tout cas leen dinaa la ko xamal, mooy gis nga li nga bëgg xam naa ko, mais duñ fa yegg. Xam nga lu tax? Baat bi la fi indi woon, man mi maa ko wax ba tax nga ñëw fi. Gis nga baat bi la fiy jëlee, man mi maa ko yore, mais doo dégg ma wax ko, ndax su ma ko defee tey man nga yem ak ñii, te kon boobaa man maa la sànni. Lenn nag naa la ko xamal, mooy gis nga ku ñulug sa jëkkër yàq say doom. Li nga ma doon wax démb ak barki démb nag, franchement tey gisuma ci dara. Fii lañ doon toog ci table à manger bi, nga ne sa xol mi ngi fii, sa mbas mu ngi foofu, mais je crois que tey àndandoo bu bon yàq na ko. Moytu sa bopp nag, gis nga soo moytu sa bopp, bés dina jot nga dugg ci ruq jooy fu kenn nekkul.
Tëddi moo waral coow li yëpp.
Mais parce que da nga war a ñëw tëdd.
Mais est-ce que doo dem tëddi? Mais gémmantuuma. Nelaw tamit kenn du ko forcer. Ah.
Kon baax na. Lenn dinaa la ko xamal, mooy gis nga jëkkër dafa am solo ci soxnaam. Gis nga tey jii nii maar day taal, yàlla na yeex, buñ la tegoon ci jaag teg la ci sama kanam, muy sa ndey muy sa baay, kenn mënu la seedeel ku dul man, parce que man maa nekk ak yow. Te bu ma seedee leneen lu dul li ñu séq man ak yow, ma nekk naa feq. Boo xamoon nag ci nekk ak sa jëkkër, respecté woo ko, faale woo ko, di dem fu la neex, di toog di WhatsApp heure bu la neex, lijjanti woo ko, bis buñ teewee ci kanamu Yàlla rek di nga ko réccu. Te wax dëgg Yàlla yéenewu ma la loolu. Ëllëg nag du añ du reer, mais dafa mat a sédd. Bàyyil xel baat boobu.
Bonne nuit. Soof. Tëddi rek daa jar polémique.
Yaa ngi ci dëkk bi ba.
Non nag, je viens d'arriver, maa ngi soog a ñëw, mais jaar naa seen kër. Sa yaay maa bëgg ko parler nag, mais lu mu wax yépp gëwuma ko woon, mais gëm naa ko ba ma jàkkaarloo ak yow. Qu'est-ce qu'il y a? Ci nga sa bopp, Fifi naa.
Ci lan? Man je vais très bien.
Non non non, Fifi naa, man sa yaay gëwuma lu mu wax, mais bi ma jàkkaarloo ak yow xam naa lu mu wax ne dëgg la. Xool sa bopp, Fifi naa. Lan la mooy sa problème en fait? Xool sa bopp.
Jaar nga kër ga. Sama yaay sa nopp yi ba mu fees nga ñëw danga am loo may wax.
Mais sa yaay dëgg rek la ma wax, nga toog fi ne da ngay sëyal koo gisul. Ana ki ngay sëyal? Ana ki ngay sëyal?
Mais danga xam lu ko yóbbu.
Jéeg jéeg dee ko yóbbu, yow nga toog ne da ngay jéegu di def sëyu teen, toog benn place bougé woo. Jéeg jël sa jëkkër yóbbu ko, yow nga toog ne da ngay sëy, koy sëyal.
Sëy bi de.
Jël sa bopp def ko lu kenn xamul nii. Yow lay waxal, tasal sëy bi.
Ma sëy su ma koy tas du yaa ma koy wax. Ngor moo ma fi dëj te moo ma fi bàyyi.
Ngor baat bu ma gëj a dégg. Eh, ñun ñëpp dañoo am ngor, mais du ni la ñuy ngoroo toog benn place nii yàq sa bopp. Dama bëgg nga xool ma fii, xam nga xamante ne tasal sëy bi ma yóbbu la si gaa yu baax yi. Ñu ngi doon démb ba tey ñu ngi fi toog gën a boo gën a yor. Fifi naa nga toog ne da ngay sëy, tasal sëy ba xamante nañ.
Tas sëy bi ñàkk bañ a tas sëy bi yépp fulla ak fayda bi ma amoon démb ak bërki démb moo fi nekk ba tey du mës a changé.
Fifi naa ñun ñëpp dañoo am fulla, ñun ñëpp am nañ fulla, xamante nañ, xool ma xamante nañ man ak yow, tasal sëy bi.